Jéem ko résoudre en attendant. Bu ko defee, problème mu école dootuñu ko amat. Mais bu fekkee ne ñii dañ ciy def lu ñu mën, bàyyi ñeneen ñëw, syndicat yi ñëwaat, laajaat, beneen régime ñëw, tout le temps, tout le temps, loolu mënul continuer. Njàngum Sénégal, il faudrait que ñu góorgóorlu ci syndicat yi, jéem a wan peut-être état bi lan mooy yoon pour définitivement problème mu école bi mën a saafaraw. État bi lam ci mën tamit en termes d'engagement et priorité tamit, ñu koy def ci lañ ko war a def, parce que mënoo jël éducation na mu amee solo, nga jël ko pratiquement tegee ko ne ci nekk ci ay satisfaction loo xam ne da ngay bëgg a caser ay clientèle politique wala bëgg a def loo xam ne oui, dama koy def pour ñu jéem a falaat. Santé du caaxaan ci réew, et malheureusement loolu nañ gën a ñàkkal fayda au Sénégal. Tant que amul rupture boobu noonu, tout le temps ces problèmes là vont
Hadj Mansour, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Fay bu baax Yacine, nuyu Mame Mbaye, nuyu Birahim.
Ñu ngi ziar El Hadj.
Yaa ngi ci jàmm.
Monsieur le maire.
Par force.
El Hadj Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, par force et sans forcer, ñu ngi lay dalal di la ziar.
Maa ngi lay fay bu wér, Yaas.
Na nga def?
Waaye maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Tey dañ maa yéex a dugal quoi.
Ah, da nga yow yaa yéeg soog a yegg si nii di.
Non, dama naroon daw sax.
Daw démb da nga daw de.
Waaw.
Bon, léegi moom booy daw wala doo ñëw wala nga sonn wala genre yu demee noonu, on peut le comprendre daal rek.
Bàyyil ma nuyu le grand journaliste Alaaji Ibrahim Diadji Touré.
Ñu ngi ziar.
Ibrahima, maa ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di la nuyu bu wér a wér a wér. Yaas nga noonu taxaw de.
Maa ngi nii Hadj.
Ah waaw, naka matinal bi?
Ça va.
Déggal ni muy waxee Hadj. Hadj. Le grand maire de Rufisque ban la?
Ouest.
Ouest, mais conseil.
Ah bien sûr.
Ah, yaa ngi ci liste yi.
Oui. Kon ne gëmoon dama doon compétir.
Mais yow lu tax nga nekkee ci liste yi, waa Sénégal génnewuñ la télé bi?
Nekk moom tête de liste.
Discrimination am na fi nag.
Mais monsieur le maire.
Question war taxas genn wet.
Mais kii.
Comme moom ak Fatou laay dem nañu.
Mais kii alaaj.
Waaw.
Mais loolu jarul laaj foofu. Sama rakk ci loo ne. Mais non, waxuñu leen tête de liste de. Dañ ne tout journaliste rek la ñu wax.
Bu nekk ci liste.
Waaw. Xam nga wala animateur. Maanaam chroniqueur. Gars bi kay dafa bind ba dóor sax trois points de suspension. Loolu xanaa mooy même technicien yi buñ ci nekkee nañ génn.
Tax législative yi ñu génne ko parce que.
Non mais non mais ne dama ne yow lan moo tax ba yaay tuuti génneewu la? Waaye yow lan moo tax bindaluñ la lettre?
Moo ma yéem.
Man dañ ma bindal lettre ne ma Sénégal nee na nga dem toog, yow lu la bindaluñ la?
Parce que nekk ci woon rek.
Non, ségrégation la rek parce que Non, parce que waa gëm sa bopp la.
Nekk ci woon. Non, parce que da cee nekkul woon. Ko doon jàppale waaye nekk ci woon.
Nekku ci liste yi.
Ka nekkoon ci liste yi man.
Yow Mambay ne ci liste yi.
Mame Mbaye mi ñu investir.
Mambay.
Mambay di ab conseil municipal.
Battre na campagne, propagande na.
Birahim,
fii wax na ko fii ci télévision beeg rajo bi.
Birahim.
Waaye nekk ci woon.
Birahim, bàyyil di ko suturaal kii c'est C'est un conseil municipal.
Officiellement déggoo nee na nekk ci woon.
Dégg nga loolu, dégg nga alaaj.
Ñaaw.
Mais lu tax yow génnewuñ la télé bi?
Et probable premier adjoint au maire.
Non, dégg Waaw.
Et.
Ah mais
Alioune Mar de la nga ko propagande lépp.
Non mais non, gëm sa bopp tamit. Oui wa.
Tu mérites le poste de
Non, en fait, il sera dans son shadow cabinet, comme on dit. C'est-à-dire qu'il sera un des conseillers.
Non, Birahim. Non Birahim. Mais Mambay mii bu nekkee deuxième adjoint maire, bu dee dañoo respecté parité beeg yooyu, bu ko nekkee man du ma bett nag. Ah mais waa xam nga moom gëm sa bopp de suus la, bokkul ak ay ñoom Bamba Fall ak ay Aline Mar. Ñooñu nga xam ne non, kii moo tax ñu.
Dañoo dugg quoi.
Ñu bokk si gëm sa bopp bi, mais yow gëm sa bopp nga. Yow Mambay gëm sa bopp nga. Yow
Damaa gëm sama bopp man.
Comme
Non, c'est gëm sa bopp nga, da nga jënd carte membre.
Su ma jëndee carte membre, man damaa xam siège gëm sa bopp fu mu féete.
Mais comme Idrissa Dieng.
Mais liste gëm sa bopp moom ma investir.
Non mais gëm sa bopp nga yow.
Yaa ngi dugal sa bopp.
Mambay, xam nga man yow laa. Man wuy ma, man moom yow laa. Man Yewwi Askan Wi laa.
Waaw.
Mais yow gëm nga. Yow moom gëm sa bopp pire.
Gëm la quoi. Je valide.
Yow gëm nga yow.
Je valide.
Waaw kay, voilà.
Mais jëndaguma carte membre. Ah daa yeewi man ma gëm.
En tout cas daal alaaj. Gaynde daal démb yeewi nañ askan wi.
Waaw.
Démb.
La nga daan wax rek, football dugal rek.
Waaw, non mais te xam nga gis nga teel a libérer ce peuple comme ni ñu ko defee démb. Xaw na yéex sax commencement bi, dara gënu ko. Équipe moom boo ko mënee dugal rek. Teel a la yeewi sa public moo gën nga bàyyi leen ñu toog ci nen. Loolu la stade yéene kaay wax.
C'est qu'en fait ñoom dañoo gëm seen bopp ba Yewwi Askan Wi.
Donc benn bi n'exclut pas l'autre.
Moo lay tax di yeewee ko tamit.
Mooy tax
Ma lay tax a yeewee.
Waaw, gëm sa bopp mooy tax nga yeewee.
Man de ba ma yeewee ko du tey.
Maanaam l'incarnation de gëm sa bopp, c'est Yewwi Askan.
Waaw.
Loolu tam lecture la.
Ah déet, man damaa wax rek.
Non, c'est que moo tax ngeen war a ñëw.
Ii.
Xam nga gëm ngeen seen bopp ba pare.
Ba noppi.
Non, gëm Loolu moom am na.
ñu war a yeewee.
Mais ñëw leen ñu Yewwi Askan Wi.
Mais nag buñ ci noppee, nañ fexe ba Benno bokk ndam li.
Non, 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 Bennoo moom baax na. Bennoo moom amu fa, moo tax leen dal dal leen. Bennoo Birahim, bul yàq wax ji. Yéen daal gëm ngeen. Non, waxuma loolu. Yéen daal gëm ngeen seen bopp.
Ba yeewi.
Ñëw leen ñu yeewi gaay. Non, yeewi gi des na. Yeewi gi des na député, des na présidentiel. Yéen moom gëm ngeen seen bopp moom, loolu moom wane ngeen ko, waxaale wuñ ko. Gannaaw ba ngeen gëmee seen bopp nag, ñëw leen ñu yeewi nit ñi.
Honorable député moom faw ma dégg.
Ah waaw, bu dee am nga fulla. Dégg Sud Quotidien ñëw ak ñun ci demi-finale Cameroun 2021 bi, Sénégal Burkina Faso 3 bal ci 1 la wax. Gaynde mujj na ñoo dem final, mais Aliou Cissé dafa ne ñoom ñëwuñu ci Coupe d'Afrique bii ngir jouer final. Alaaj, lan laa la waxoon? Ma ne la Sénégal dem na final, nekkatul événement.
Waaw.
Bii mooy ñaareelu yoon ñu taxaloo.
Waaw.
Xam nga ñu taxaloo, xam nga la wala.
Dem final.
Voilà, te loi moom terewul bii moom.
Waaw.
Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mais on peut exercer deux finales consécutives, mais nag bii moom dañ gagné. Xam nga muy suñ troisième nag.
Oui.
Muy suñ troisième.
Waaw.
Ginnaaw 2002 ca Mali.
2002.
2022. 20 ans après. Waaw. Gisoo ko de. 19 ans après, 20 ans après. Dégg nga loolu. Léegi nag Sadio Mané moom li mu xam le moom lu leer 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 naññ naññ naññ, nee na mentalement démb gars yi dañoo taxaw quoi. Xam nga loolu aussi daf ciy joué de.
Waaw.
Football bopp bi ci la de. Source a ñëw ak ñun ci gis nga bu ñu gañee nag démb, nañ ko gërëmee Sadio Mané. Waaw. Journal bi ne accélérateur moom Sadio lay wax de, passeur décisif, buteur, l'enfant de Bambali qui a récité hier les performances double XL. Gis nga ko qu'il a l'habitude de réaliser. Xoolal dans les rectangles verts anglais a été le tueur des Burkinabés. Xam nga non, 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 mais loolu la def.
Non, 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 ni nga ko expliqué moo neex.
Non, parce que Sadio Mané li ñu koy reproché mooy, Sadio Mané li ñu koy reproché mooy bu nekkee fële chez les Reds day tàkk, mais bu ñëwee fii ci réew mi mel ni dañ koo liggéey. Moom la journal bi expliqué. Ne la muy wane fële ci ñoom moo Salah, moom la wane démb contre les Burkinabés. Waa ji ne way la défense burkinabèse. Gaa yi ne ko déet, burkinabé rek ñoom moom accent aigu bi la ñuy laal, amul AIS pour muy leer. Voilà. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci waaw en taille patron la de. Démb moom vraiment il a montré aux Sénégalais que nag équipe bi nag léegi nag vraiment gars yi nag am na kuñ ko ragalee. Waaw, mais équipe il faut mu am kuñ la ragal. Barcelone boo gisee gars yi yëpp ko léegi li Messi dem la. Équipe day am koo xam ne bu dee attaquant la, gars yi kenn du nangoo yéeg.
Li mooy yoon, équipe day am ko ñu koy bàyyee xel.
Waaw, équipe dañuy am gis 2002 loolu moom moo nekkoon suñu fort. Booy jël fii Alaaji Diouf Fadiga nga fële, gars yi ñu am kuñ la ragalee. Mais démb nag gis nga ko. Voilà, président Macky Sall dëggal na ne 30 fan ci weeru juillet 2022 mooy élection député yi. Xaaral ma delluwaat ci source alim wax Macky déjoue les pronostics. Waaw, parce que ñëpp dañ ne woon benn, am na sax ñu indi loi naan barki démb normalement lañ waroon a convoqué, comme que nag c'est trop tard, dugg na fi gën a fi ak ñoo xam ne dañ naan li mu perte yenn villes yooyu, est-ce que Macky du ko aj ngir jéem a defarwaat? Nee na leen déedéet, jàpp na ko de. Mais lii nag moom doy na waar nag. Tol bi ak li fa xew, sàcc bi ubbi safara ci kaw visuel bi, loolu nag doy na waar. Ah waaye yow, record yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga étalon yi. Mais loolu nag logique pour logique aussi, ay gaynde de moom bu ñu songee ay étalon moom du nekk mbetteel. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci deuxième finale de suite baa ngi nii. Gis nga jeu de mots bi foofu, si proche si lion la wax de la coupe, waxul si loin. Si proche, xoola, si loin, déedéet, si lion de la coupe. Am di match nag mu ngi nii, Sadio Mané la. Alaaji, gis nga kii bi, Le Quotidien moom yii moom dañ cee ay.
Yii moom seen yëf la moom.
Yii moom seen yëf la. Waa lii Ah.
Naka jekk seen foire la moom. Naka jekk.
Waaw kay. L'Observateur ñëw ak ñun ci mbégte am na démb de. Moo tax it askan wi ñëpp a génn ci biti. Demi-finale Sénégal Burkina Faso. Xam naa ñoom it ils ont ah oui, génn na démb.
Ah oui.
Ñoom aussi ils ont un mental de fer, les Burkinabés. Li xew seen dëkk barki démb, ñuy tal football ba naan premier mi-temps dañuy sonal wala amuñ pression de. Nit ñi dañoo sonn ci coup d'état yi. Afrique coup d'état rek. Waaye yéen fàttaliku ngeen Europe benn dëkk boo xam ne nee coup d'état am na fa? Day am wala?
Déedéet.
Ah.
Dañoo respecté li ñu bind ci téere.
Ci kayit yi xanaa. Mais kayit yi moom, pour man boo ko respecté sa waay, xanaa coup d'état du am. Wala?
Ak acte yu ñuy posé.
Président buñ daaneel, boo duggee ci biir chambre à coucher ñu naan way fekk nañ fa 4 milliards, 5 milliards, ah ngay changer ay constitution, yor sa assemblée, doy na war. Dégg nga loolu. L'Observateur ba léegi ni la ñëw ak ñun ci mbégte mi. Henri Camara nee na gis nga esprit 2002 bi démb moom la jàng ci xale. Dégg nga Pape Fall nag li mu jàpp mooy match bi ñu football démb Sénégal ci Coupe d'Afrique mooy match bi gën a toog, match bi gën a toog a ngi nii. Dégg nga loolu. Président Macky Sall nag
Mu ni
moom dana tukki te bi yoon tukkeem bi sax dafa nar a yàgg. Xanaa day jaar Cameroun, na fexe ba bu mu fa dem. Dégg fa dem de moom daal ñu jotul tukki nañ toog.
Su nekk la nga defoon daal yéen.
Stéphane ah.
Demoon na fa. Demoon na fa.
Stéphane nga Na fexe ba bu mu ñu gane si.
Stéphane waaw.
Mais moom it na fexe ba bu mu dem. Non, mais gis naa benn Karim Xrum Xaax sax loolu la wax. Ñi demul ba fii nañ toog, ñoom Ablaye Sow ñoo nga fa ak ñoom Augustin wala ak Matar Ba.
Ñoom ña nga fa rek.
Nañ leen bàyyi rek ñu toog, bu leen kenn rax. Xëy na nag ñu am paas fii nekk sénégalais yi kii nii ak homme d'affaires yi, bu leen neexee ñu paas dem. Mais daal les politiques là, toog leen rek. Bu leen récupération politique, bu leen dem, bu leen ñi jotoon génnee ay morceau way nañ bàyyi way yooyu continuer. Buñ fi génnee dara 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 finalo nañ bàyyi noonu rek mu sedd.
Ñi jënduloon mayo bu leen jënd.
Non, ñi jëndul sax mën nañ jënd. Ah.
Aajul sax def escale.
Tukkeem gi na di ko def Occident, na dem ci tubaab yi, bu mu jaar sax Afrique, nanu dimbali rek. Dégg nga loolu. Gis nga alaaji Macky Sall daje na démb nag. Macky Sall daje na secrétariat exécutif bu APR, daje na ak ñoom. Leen nag wax na leen ko moom. Booloo nekk benn moom. Xol yi bitaa gas na dakk. Dégg nga. Félicité tamit ñenn ñi. Waaye nee na Yewwi Askan Wi ak Wallu seen mbooloo boobu, est-ce que nekkul ab jonction boo xam ne bu dangereuse la ngir Macky? Ah, kooku day ah.
Ma ne est-ce que dina nekk?
Ñu ngi nuyu suñu yaay war a saar Wallu.
Waaw.
Ware ñu ngi koy nuyu bu wér. Les fa yéene kaay ñëw ak ñun ci le Sénégal en finale. Libération yéene kaay ne ils l'ont fait. Xale yi def nañ ko de. Dégg Aliou Cissé nee na dañoo ñëw Burkina Faso gii ngir gagner. Évidence yéene kaay Mamadou Dieng arc-en-ciel nee na gis nga Macky, nit ñi ñoo sonn ci moom. Moo war a résultat yi. Sàcc alalu askan wi dara du la ca fekk, def loo neex. Nee na Macky man xam naa ko, mais daa soppeeku complètement. Ah, règlement de compte la fi nekkee bi mu toogee ba tey. Ku ko neexul mu tëj. Gàddaay loo nee na looloo ko jaaxal. Samuel Ahmed Sarr nag nee na waa Benno Bokk Yaakaar ñoo mbéj, ñoo mbéj waa Yewwi Askan Wi. Nee na Yeewi gañewuñu dara. Baax na. Direct News yow ngin ci ñi gañe dee duñ ko wax. Le Sénégal s'offre une finale. Dégg Macky Sall li mu wax gaynde mooy à 8 heures jot na, ok, allez jusqu'au bout.
Nga ni ñu gañe.
Samuel dañ koo gañewul rek, mais ñiñ gañe.
Moom est-ce que amoon na candidat?
Non, politicien buñ gañe, président sortant wala maire sortant wala ku nekkoon député bi ñoo nga daanu.
Duñ ko wax.
Ak mbër muñ daane leen.
Ma ni moom.
Doo nelaw.
Te bokkoon na.
Wañaaru ba.
Est-ce que bokkoon na?
Wañaaru ba 8 heures. Te 20 heures ngay tëdd kat.
Di kurpañ ku ne.
8 heures ci suba.
Nan
Yàlla Dégg nga, voilà, Macky nag wax na gouvernement am ne leen nañ dem communiquer ci li mu liggéey ci 10 ans yi alaaji ci wàllu njàng meeg njàngale mi.
Ku la jege nga kurpañ ko.
Xam nga moom nag benn waaye nee na Macky a un problème de communicant et de communicateur. Nee nañ Macky li muy kenn ku bokk ci ñoom la de, nee na Macky lu mu réalisé ci dëkk bi en matière de route, Éducation, santé, yéeg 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 di daaneel ne, mais malheureusement il a un problème de communicant et de communicateur. Ma ne leen wuti leen ko feneen.
Mënuñoo communiquer parce que lu ñu fi def ci tali, askan wi xiif nañu lu ko jaar, ceeb bi yokku na fi lu ko jaar, diw gi yokku na fi lu ko ëpp. Carburant bi, huile bi, pont yi, ciment yi, dénk yi ak bant yi, xànq yi. Alaaji, waxande wi ndongo daara daan yóbbu daara si di def ay yéreem ak i kaamilam sax, waxande daa yokku. Waxande sax daa yokku.
Waaw, parfois parfois aussi Un peu difficile de défendre l'indéfendable.
2000 la doon jar, léegi daanaka 100 000 lay jar. L'indéfendable, c'est pas possible. Ku ko jëm xam. Maa ngi leen di xaar ci plateau yi.
Xam nga lu nit mënul teg Lu nit mënul teg loxo nga ne di nga ci teg loxo, day xaw a mitti nag.
Sénégal sa ngém.
Loolu la quoi, mais nag nekk ci tuuti itam dafa yomb de. Opposition.
Loolu lañ leen di wax.
Xaayaar ku dégg seen.
Ku am yéene liggéey liggéey.
Nekk ci tuuti dafa mel dafa kii de alaaj de.
Amal ndam rek yow.
Déedéet, man waxuma man.
Bul topp langage boobu. Yow sa yoon nekku ci, liggéey rek, def lu kenn deful.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Voilà, dañuy jàll léegi ci xibaar yi, ànd seeg Mamadou Fofana ba suba ak jàmm, Birahim Diadji Touré, Hadj Mansour ak Mame Mbaye Ndiaye.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: suñu gaynde yi qualifié nañu final. Démb la ñu am ndam ci demi-finale seen diggante ak Burkina Faso. Faram fàcceek boobu lay jongante, dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Wax itam ci xibaar, lu toll ci 1348 ci ay camion ñu ngi dund ay coono yu doy waar ci frontière Sénégal ak Mali. Ñooñu yooyu lay camion, lu toll ci 3000 nit ñoo cay liggéey, seen condition métti na loolee di tax ñi sàkku kilifa yi ñu indi ci solution. Lu may loolu, yéen kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi, di ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara, faram fàcce gi Mambey Ndiaye.